Dama jël kàddu nag ci ndigal rek.
Nee na daa jël kàddu rek ci ndigal.
Ndigal li fu mu jëm?
Nee na ndigal li fu mu jëm?
Mooy ci sëñ Sidi Mbacke mu sëñ Abdou Khadir.
Nee na ci Sëriñ Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Khadir.
Nee ma santal ma ko nag.
Bu ko sëñ am sa waxee na ko santal ma ko nag.
Dama ne ko ñunu nee na.
Da koo wax na ko ñunu nee na.
Waaw, sëñ Sidi li muy def moom xam naa ne sax.
Sëriñ Sidi lii muy def xam naa ne sax.
Nii ñu ko gaarale nii sax taamu ko moom.
Nii ñu ko gaarale sax taamuwu ko ci moom.
Waaye nag day teraanga.
Waaye nag day teraanga.
Moo tax ñu gaaral ko nii.
Moo tax ñu gaaral ko nii.
Kon nag nee na sëñ Amsa nee na mi ngi koy sant bu baax.
Kon sëriñ Amsa nee na mi ngi koy sant bu baax.
Di ko gërëm ci taxawaayam.
Di ko gërëm ci taxawaayam.
Ak li nga xam ne dañ koo seq.
Ak li nga xam ne it dañ koo seq.
Mu taxaw ci taxawaay bu jégg dayoo.
Mu taxaw ci nag taxawaay bu jéggi dayoo.
Waaw, muy taxawaay boo xam ni.
Muy taxawaay boo xam ne.
Dañuy fàttali suñ ñaari kilifa ya.
Dañuy fàttali rek sunu ñaari kilifa ya.
Muy sëñ Abdul Xaadir.
Muy sëñ Abdul Xaadir.
Sëñ Abdul Ahad.
Ak sëriñ Abdul Ahad.
Ñoom seen ànd bi loolu rek lay feddali.
Ñoom ñaar ñii seen ànd ba loola rek lay feddali.
Donte njaboot yëpp nag lañ jaxasoon.
Donte it njaboot yëpp lañ jaxasoon.
Kon loolu daal moo taxoon sëñ bi ni naa sànni ay kàddu.
Loolu nag moo taxoon sëriñ Amsa na ko nang ci yëkkati ay kàddu.
Kàddu yi sant rek.
Kàddu yi sant rek.
Ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ne.
Ndax sëriñ Tuubaa daa waxoon ne.
Sant moom du doy.
Sant moom du doy.
Xarab nag lu mu tuut tuut doy.
Xarab nag lu mu tuut tuut doy.
Kon lu ñu wax ci kàddu yi sant rek.
Kon lu ñu wax ci kàddu yi cant rek.
Bàyyi nañ ci lu ko ëpp.
Bàyyi nañ ci lu ko ëpp.
Kon loolu rek laa ne woon na sëñ wax ne naa ko jottali mbooloo mi.
Loolu yi la sëriñ bi waxoon ne na ko jottali mbooloo mi.
Ci teewaayu sëñ Madiama mi toog.
Ci teewaayu sëriñ Madiama Sylla mi toog.
Ak suñu rak sëñ Mouhamadou Mamoun.
Ak suñu rak Cheikh Mouhamadul Mamoun.
Sëñ Abdou Lahad Kam yi nga xam ne moom lépp kër gi la.
Ak sëriñ Abdou Lahad Kam mi nga xam ne lépp kër gi la.
Kon ñu ngi sant bu baax.
Kon ñu ngi sant bu baax.
Soxna Muhsinatu tamit moom itam tubaarkàlla.
Nee na soxna Muhsinatu yow it tabaarkàlla.
Ab soññee la rek.
Nee na lii ab soññee la rek.
Yàlla na nga egg fa nga jëm.
Nee na yàlla nga àgg fa nga jëm.
Dara bañ leen a dog te boole ko ñu fi teew ñëpp nag.
Te dara bañ laa dog te nga bokk ko ñu fi teew ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam li leen boole. Yàlla na ko sëñ Tuubaa téyel boppam.
Amiin.
Soxna Muslim yi nag kenn mënu koo fay moom it. Ndax xam nañ sëñ am saa ko jur. Te lépp sëñ Abdou Lahad la.
Dëgg la.
Mu ñëw yokk ak jomam. Gën cee am cawarte. Ñun ñi di Baay Faal Seex Abdou Lahad ay bool la ñuy tibbal.
Ndeysaan.
Li ñu indi fii lépp loolu lay indi suñu dal bee.
Ndeysaan.
Kon maam rek ko ñor, yàlla na ko maamam fay.
Allahumma
Sëñ Siidi nag moom njabootu sëñ Abdou Lahad gépp amuñu fayam ñun.
Ndeysaan.
Ndax soxna Muslim yi ñu téyel.
Ndeysaan.
Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Sant ñëpp àndal.
Macha Allah.
Yow kenn